Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di balu àq, di leen baal àq, di leen ñaan, di ñaan Yàlla suñu borom bi mu nangu suñu jaamu Yàlla ak suñu koor. Maa ngi lay nuyu, monsieur le président, di nuyu monsieur le ministre et vos collaborateurs. Maa ngi nuyu administration assemblée, di nuyu sama moroomu député yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ni tey ci kaw di ñu seetaan. Tey dafa nekk bisu bànneex, nekk loo xamante ni nii dafa sedd ci suñuy xol. Yaakaar naa nit ku buy woote woo jullit te xam ne suñu borom bee ko sàkk, lépp lu mu ko tere daf koo war a bàyyi. Waaye bu ñu waxee, dañuy wax ne lu ma nëbbul Yàlla du ma ko nëbb nit. Mën ngaa nëbb nit, waaye suñu borom bi dangay am ci moom respect, ndax moom moo la fi indi. Nit ki boo nee jullit laa, dafa am lenn loo xamante ni nii danga ko war a ragal a def. Àdduna dafa gàtt, àllaaxiraa ko gën a gudd. Mais dem fa nag dugg àjjana moo gën dem fa dem safara muy metti ci yow. Loi bii moo jiitu suñu judd ñun ñépp, te kenn mësu koo laal. Toujours saa yu ñu waxee rek dinañu def seeni naxasaxandang ba génn ci. Ba ñuy def marche sàmm jikko yi place de l'Obélisque, ma ciy profité di leen jox, di leen sargal, di leen jox seen waa wàccuwaay, yéen waa ànd jikko yi, di leen wax ni yiw bu ci am ci lii rek, Yàlla na ko suñu borom bi boole ñu ko, fulal ñu ko ba ci suñu ay doom, ndax ñun ay yaay lañu, tiit nañu. Président Ousmane Sonko dafa ni woon dafay signer ak réserve, bu ñu fàtte loolu. Dafa ni woon day signer ak réserve, bu ko liiree ba defaraat ko, loolu la waxoon. Bu ñu ko criminaliser woon tey jii tamit, ñii di toog fi naan dañ koo waroon a criminaliser, ñoom ñoo fi ñëw taxawaat fii ni lu tax ñu criminaliser ko. Doo rëcc. Bu ñu criminaliser ñu wax, bu ñu criminaliser wul ñu wax. Mais ñun ñi nga xam ne ay yaay la, ñun ñooy toog ak suñuy doom, ñun ñooy xam li xew ci suñuy gox. Suñuy doom parfois dañuy ñëw naan ñu diw daf ñoo def ay avance, te duñu xam fu ñu koy jooyee. Ñun loi bii li ñu teg te président Ousmane Sonko gàddu ko, jël ay responsabilités am, waruñoo gën a gore. Salle bii, ñi nga xam ne dañ daan daw dañ fee waroon a toog. Loi bii ñun 65 députés yépp ñoo ko war a voté. Dañ kaa war a voté ndax lenn dañu ni président Ousmane Sonko dafa ñëw tëj robinet yi sur le plan national, ngeen jombi. Mais fi ñu toll nii nag, robinet yi day tëj sur le plan international, ndax ñi leen daan financé naan leen na ngeen jàpp loi LGBT yi, di leen jàppale, di leen dooleel, ñooñu mënatoo leen wax lu ñu gëm. Dafa am nit ñoo xamante ni nii bu ñu sañsee génn sax, boo leen xoolee sa xel ñaaw. Mbaxana góor da koy teg ci diggu boppam, waaye du ko moyal di wax di damm ay loxo. Loolu góor du ko def. Góor day def lu góore, jigéen def lu jigéene. Jaratul nga jarul defaraat sa mbaxana bu ko indi ci digg bi, ndax danga koo tegoon ci côté bi. Ma leen di ñaan nag, éducation suñuy doom la, nañ leen ko sàmm te wax ci. Ñun suñuy éducation doom moo ñu soxal. Kon loi bi bu ñu ko durciree, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñun yaay yi nga xam ne ñooy toogal suñu doom yi, suñu xel dina dal. Te monsieur le ministre, dañ lay ñaan ni loi bii voté nañu ko, waaye bu ñu ko sàggane, li ci war nañ ko def, ndax ànd nañ ci ak yéen, te dinañ ci dox, dinañ ci wax, te dinañ leen jàppale, dinañ ko voté incha allahu rabbi. Di leen jéggalu encore une fois ci barke weeru koor gi. Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Jërëjëf Saliou Ndione, mën nga ñëw jël kàddu. Badara Diouf, mën nga waajal.
Merci président. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, monsieur le ministre, chers collègues, ñu ngi leen di nuyu. La crédibilité de nos institutions dépend de leur capacité à traduire en actes concrets les aspirations profondes des nations. Aujourd'hui, en tant que député, nous sommes là pour traduire les aspirations profondes de la nation sénégalaise. PASTEF loolu la woote. PASTEF ay jikko, PASTEF ay principe. Tey cette assemblée pastefienne est là pour jëmmal wala sàmm jikko yooyu. Ci loolu lañ nekk. Dooleel góor jigéen nag am na ñaari anam: kiy jóg jël kàddoom, jël xaalisam di leen dooleel, ak ki xamante ne mën na koo xeex ne si pat noppi, kooku mu ngi leen dooleel.
Ndax loi bi fi nekkoon qui date de 1966, les dispositions, ñëpp xam nañ ne les dispositions étaient ambiguës. Ñëpp xam nañ ne dispositions yooyu mënu woon dara ci góor jigéen gi fi nekk, mënu ko woon xeex, desoon na lu bëri lañ ci waroon a améliorer. Yow boo ne si patt noppi te mën nga mën koo dindi, yaa ngi dooleel góor jigéen. Donc bu ñu kenn lëre, ñi fi nekkoon dañ doon dooleel góor jigéen, parce que mënoon nañ koo xeex na ci patt noppi. Donc ñun nag bu ñu ñëwee à travers le premier ministre Ousmane Sonko taxaw corser les peines, boole ci apologie képp kuy def propagande xamante ne nekkul woon ci disposition yu njëkk a yële, nga ne kat da nga koy daan daan yu sévère ba kenn dootul defati propagande. Ndax problème boo koy xeex da ngay dem à la source. Képp ku koy financé, nga ne képp ku ko financé ma daan ko. Kooku ñun askan wi yëpp dañu war a def bloc jàppale ko. Ndax actuellement nii, parmi les 193 membres, nations membres, pays membres de l'Organisation des Nations Unies, environ 131 pays ñoom dañoo dépénaliser l'homosexualité. Am si 39 yoo xamante ne ñoom nee nañu dagal na nañu góor ak jigéen mën, góor ak góor mën nañoo sëy seen biir, jigéen ak jigéen mën nañoo sëy seen biir. Mu am une pression accrue buy tegu ci état yi xamante ne ñoo ko bëgg a pénaliser wala ñoo bëgg a corser les peines. Donc nag dans ce contexte, ñun dañoo war a def bloc derrière ce gouvernement, ñu jàppale ko, mais pas ñu taxaw parce que opposant la ñu yëkkati kàddu goo xamante ne dañ koy teg ci gouvernement bi, goo xamante ne sax sénégalais yi dañ, nous sommes en train de décrédibiliser nos institutions devant l'opinion internationale. Donc am na loo xamante ne waruñu, même bu fekkee dañu opposé wu, na rafet, nañu jiital l'intérêt supérieur de la nation, nañu jiital jikko yi, nañu jiital des principes mu ëpp solo. Fi may daanelee, monsieur le ministre, dama lay yóbbante ci président de la République. Au 31 décembre bu muy def discours am, dafa annoncé woon ci premier trimestre bi dina def ay réformes. Moo waxoon projet de texte relatif à la révision de la Constitution, projet de texte relatif à la Cour constitutionnelle, au Conseil supérieur de la magistrature et à la Commission électorale nationale indépendante et surtout au code électoral, la modification des dispositions de l'article 29, 30 et 31. Te premier trimestre bi mu ngi jeex, li ci des matatul weer. Donc nag ñu ngi bëgg laaj président fan la tollu ci réforme yoo xam te annoncé woon na ko ci premier trimestre yi. Di dellu di feddali ka ne, feddali Sénégalais yi ka ne cette assemblée est pastéfienne, cette assemblée va refléter vos valeurs, te incha Allah cette assemblée restera pastéfienne. Ndax ba mu nekkee yeneen couleur marron beige, jamono jooju masul woon a masoo leen fi dégg ñuy waxu valeur, masoo leen dégg ñuy waxu principe, weerante xuloo moo fi nekkoon. Au contraire, dañ doon dooleel des antivaleurs. Merci.
Jërëjëf honorable Badara Diouf. Fama Ba, mën nga waajal.